Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Macky Sall da leen yóbboo si manque de leadership am tax na ba léegi Sénégal nekk ñaari Sénégal. Man la, yow la, mooy Sénégal. Man la ak yow mooy Sénégal de, nay leer de, man ak yow ñooy Sénégal. Léegi ñu ñëpp dootuñu Sénégal parce que nekkatuñ ci animosité, mais ci ennemi politique lañ nekk nii. Fa la ñu Macky Sall yóbbu. Te dëgg rek a neex Yàlla, su ma ne sañu ma jàkkaarloo Macky Sall nii rey ndeyam wala Marème Faye Sall, waxuma dëgg. Kon man su mu leen ne actuellement je déteste Macky, je le hais sincèrement, rey ndeyam mooy solution bi. Foofu tam moom bu leen topp li may wax, non, bu leen topp man sama gëm-gëm, topp leen li may wax. Mooy lan? Waruñu nekk ci affaire ennemi politique, mais ci adversité la ñuy nekk. Loolu doon politique bu njëkk, mais man dañ ma gaañ, man dama am problème crypto personnel bi ma war régler ak ñoom. Cas bi noonu la demee. Ennemi politique yi ñu créé tax na tey Sénégal ñëpp a bañante, ñun ñëpp. Surtout nag le danger vient quand le 25, au bout d'une route, le passage à une autre devient une nécessité vitale. Vous retournez à droite, vous retournez à gauche, quoi qu'il en soit, vous changez de direction. Quoi qu'il en soit, ñun yoon bi ñuy xool ni day dañ par force, et ça sera de force ou de gré. Duñu xaar ba élection am ñu tëj Dakar, ceinture Ziguinchor, commencé nañ ceinture Ziguinchor di maltraiter population bi wel di leen dóor ci biir village yi. Ceinture Dakar, ceinture Ziguinchor nañu, le système va continuer, vous allez l'accepter par force. Ñu toog fi génn di xeex 2 jours, 3 jours, armée jël réew mi, ñu naan ñu gauche droite tëj suñu réew. Du fi amee. Pour réconciliation nationale am, nañu nangu ba pare yéen ngeen voté. Na ngeen fexe ba Sénat bi toog am fitu ne deuxième tour la ñu jëm. Na ngeen am pression bu ngeen di tegal nguur gi boo xam ne du sañ sàcc. Macky coupé fi seen internet ay fan. Maa ngi wax rek, le 25 février boo leen amee internet ma ñàkk sama ndey, vous allez regretter le fait d'aller en élection, vous allez le regretter. Moo tax ma ne leen financement yi, ñun li ñuy wut pour combat bi, un mooy yeey ñii patriote yaa ngi ni xeex rek, di xeexee noos, di xeexee bakken. Te xeex bi du xeexu bakken, xeex bi dafa ànd ak siiru, parce que xeexu égrégore la. Ci Sonko la ñuy yem, ci Sonko la ñuy yem ba ku ñuy fal day taxaw ñu ne ko Sonko, mu ne waaw. Kon est-ce que comprendre ngeen lu ma wax? Ci Sonko la ñuy yem ba ki ñuy fal day taxaw ñu ne ko Sonko, mu ne waaw. Kon ci Sonko la ñuy yem wal illa élection du fi amee. Wa illa li journaliste yi yëg wala li avocat yi xam ba tax ñu amaat fitu toog ne leen Sonko mën na bokk ba tey. Wa illa état jël ay responsabilités, Macky Sall freiné, bàyyi ñoog suñu réew. Su boobaa tam foog mu metti pour ñu dëkk, foog mu metti pour ñu dem, ndax réew mi li fi manqué dafa garaaw, dafa garaaw. Sénégal réew kaa la, réew kaa, réew kaa. Boo ne kaa rek, ça veut dire quelque chose de grave. Sénégal du réewu résolution, loolu laa commencé comprendre. Da ngay laaj ñu naan la solution, mais du réewu solution. Waaw, du réewu solution. Yéen jeunesse bi, xam ngeen ni il vous faut juste une petite équation pour que njàqare rek coono bi ngeen nekk jeex noo. Mais tey dama waxtaan ak benn kilifa, xam nga tey moom daf ma delloo fi ñàkk fay rek. Mu ne ma: yéen boy da ngeen sopp loolu ne ñëwee naan solution. Mu ne ko: waaye ban solution? Mu ne ma Sonko Bu moo fi bind livre solution. Ma ne ko waaw, mu ne ma est-ce que lire nga livre bi? Ma ne ko non, pas tellement. Mu ne ma livre boobu xoola moo tax tubaab même 2029 Sonko du nekk président. Nee na ma gis nga boo leen seetaanee lii, pourtant ci nguur gi la bokk. Mu ne ma boo leen seetaanee lii ba dossier terroriste yeeg dossier yooyu yëpp, la justice va suivre son cours, parce que état bi fii toogaat du ñu nangu ñu ñëw bafouer texte yi comme ni Macky Sall def. Soyez très logique ci loolu. État de droit dina amaat ci Sénégal de. Les pouvoirs séparés, exécutif, législatif bi, foog ñu séparer pouvoir yi de, nay leer de. Xalaat leen bu baax ne mën nañu sacrifier. Gis nga moment yi pour lu ndaw ñu sacrifier Ousmane Sonko. Waaw, waaye lu ndaw ñu sacrifier Ousmane Sonko. Laurent Gbagbo taxaw na fi ne mooy président, mu jiwul fenn, jiite na 10 ans doog a organiser élection. Xam naa lu may wax. Niger, waa Niger ñoo gën a déterminé waa Sénégal. Ñaata moor ñoo fa am pour ñu samp Bazoum? Aywa, yéen xam ngeen ne waa Niger ñoo ñu gën a déterminé, ndax ñoom, waaw, ñoo ñu gën a déterminé, dëgg rek a neex Yàlla, ndax ñoom génn nañ défendre Tiani, génn nañ peuple bi yëpp, mag ak ndaw, bay togg ci mbedd bi, buntu base française yi jël wala bu leen français yi dooroon ay missile dara. Ñoom bi leen istem bëggaloo jàllaloo Bazoum, Bazoum jàll na wala jàllul? Si live ne woon naa leen Sénégal mën na nekk Niger de, moytu leen. Macky Sall ñëw fi ñu ne 4P, ma ne leen gars yi 52 % yi nañ leen dóor nday waa ji bal mu dee, moo gën ñu yegg ak moom foofu. Sinon damay ragal le 25 février si ngoon degré de violence bi dina toll foo xam ne y aura beaucoup de gravissime. Boo leen yeggee ak Macky Sall le 25 février, policier ak gendarme ak loo leen jekku rey leen ndeyam, ndax ñoom bu ñu leen jekkoo daañu rey seen ndey. C'est simple comme bonjour. Ndax doo leen nangu résultat yi muy joxe, te pour bañ li muy joxe di ngeen wàcc par force, di ngeen xeex. Téléphone yi ndaw yi nag, waxuma téléphone yi di jël internet de. Élection yi bu leen yaakaar ci internet pour am li ngeen soxla, kooku moom mettre la à côté. CNRA ñoom ñu ngi leen di dóor affaire yoo xam ne di ngeen ko yëg tôt ou tard, parce que CNRA dina ñëw bloqué télé yu bëri, borom résultat en direct yi. C'est comme tëj nañ fi ay chaîne, ngeen gis ko. Bu ñu tëjee chaîne yi, tëj internet bi déjà. Kon saa waay Alassane Ouattara def na ko, réussir ko, te Ivoiriens yi guerre nañu, xam nañu luy guerre. Yéen xamagu leen guerre. Doumbouya def na ko, réussir na ko. Guinéen yee ñu gën a ñeme joxe bakkan. Opposant yi nag naan leen bu leen xeex, lii seen yoon nekku ci. Gis nga opposant yooyu, le 25 février wala le 20 janvier, bu ñu leen ne xeex leen, bañ leen. Am na opposant yoo xam ne Sénégal, yéen sax xam ngeen fi may waxee. Am na ñoo xam ne même bu ëllëg defee àdduna ñu ànd ak Sonko, bu ñu leen xeex loowee bañ leen ko ci mel na Khalifa Sall. Kon maa ngi yëg ne mu ngi jéem a seeti Sonko, maa ngi yëg ne mu ngi jéem a seeti Ousmane Sonko prison ba. Ñu continuer tuuti ci leadership bi, parce que leadership bi des fois booy wax français beeg wolof bi pour nga toj ko foog nga décortiquer ko. Fi ñu ne nous avons tous fait l'expérience de ce saut quantique. Nous avons tous fait l'expérience de saut quantique et de cette nécessité vitale. Une fois dans notre vie, souvenez-vous, vous étiez un futur né. Kon xam ngeen ne ñu ngi ci changement, mooy ci renouvellement. Yow bi nga nekkee xale, xam nga ne yàgg-yàgg di nga judduwaat. Yow mi di ma seetaan, xamoon nga ne yàgg-yàgg di nga judduwaat. Yow xamoon nga ne da ngay judduwaat. Lan moo tax ñu bëgg a changer Sénégal? Du renaissance. Ñan ñoo koy changer? Est-ce que ñu am 0 ans la wala 18 ans? Yéen ñiy voté 18 ans, yéenay jëm ci renaissance. Xamoon nga ne di nga judduwaat bés bi nga takkee jabar, ñu noq la ci biti, nga dem louer sa appartement bopp, yore ko yow kese, ne gees gisoo ndey gisoo bàyyi. Xamoon nga ne di ngeen judduwaat. Waaw.
Jour bi nga amee doom, xamoon nga ne di nga judduwaat, ndax à chaque étape sa vie day changer. Ñenn ñu soxor yi nag dañ lay xam daaw ak daaw jëj ni kii nii la mel ba tey. Moo tax du mu dugg ci ay débat de bas niveau, da ngay judduwaat. Macky Sall bu demee nii day judduwaat judd bu bees tàkk, ndax xam nga lan, président la jóge wàcc di fi génne comme xaj, dugg moo gën rafet génn comme xaj la nar ñibbee. Day judduwaat juddinu xaj, ñibbi ñibbi boo xam ne ñi la bañ ñoo ëpp ñi la bëgg. Sa dee day gudd, da ngay gudd fan. Moo dar Blaise Compaoré. Ousmane Sonko bu dugg see day judduwaat, parce que poste bu mu mosul occupé la présidence du mairie. Buñ ko naree bañal nag, ñu ngi wax de, le pays sera au chaos. Sëñ Bamba, pour lan mu samp li mu wax yëpp, Serap Fall da ko jëfee. Sonko ci live bi la boy naan Sonko yow la ñuy topp, laal ne am nga problème. Sénégalais bu xamul fu mu jëm day delluwaat. Yow la ñuy roy bu la ko booy waxoon bii heure, gëm naa ne coow li xoola frankulaay ne jeex na. Mais Sonko, si yow la booy commencé wax yow la ñuy topp. Allahu akbar, bi ñu la ne yow la ñuy topp, laal ne saa waay xamal fu nga yem. Saa boo waxee ma génnee critique ne erreur, parce que xam nga tam foog ma andil leen kilifa nu ñu koy gérer ci réew. Gis nga Kër Massar ak yooyu, yéen da ngeen daan seetaan ful bi fay nekk, seetaan réussite manifestation bi. Ñun moment boobu dañuy nekk plus de 250 personnes branchées di déglu. Xam nga looy déglu? Faute ya. Waxuma leen faute grammaire, waxuma leen faute orthographe, faute ya. Mais faute, dans chaque discours y a des fautes. Saa bu laalee CFA, bu laalee monnaie, ma ne leen non, baaxul, parce que mu ngi ci livre am. Bu laalee fii, man leen non, baaxul, dafa teel. Xëy na lii non, bu laalee fii, man leen baaxul, dafa teel. Est-ce que le peuple est prêt? Est-ce que si laa duggee ne leen yeewi léegi nañ leen yee booy yi doog a leen yeewi, parce que Sonko niveau bu mu nekk ni vitesse yu muy daw, fokk ñu yee booy yi pour yeewi leen, parce que koo yeewu, koo yeewi mamaay xoolal booy yi ñu ngi wutiwaat pour yeewu pour mën a attaquer waat. Bu ñu yeewoon booy yi na leen metti metti, élection mooy gagné, ay carte mooy gagné. Kon bii heure ngeen foog lu ñu def 2021 nañ ko def, déedéet. Wante boobu booy dañ leen yeewee ci Macky Sall, doole la leen di jaay, jaay leen ko doole. Ñun loolu lañ doon wax xale yi, doole la Macky di jaay. Ñu ne waaw, ñu ne leen nañ leen ko jaay doole, parce que ñoom Khalifa Sall doole lañ leen jaay, sacrifier leen. Karim Wade doole lañ ko jaay, sacrifier ko. Nay leer de, Macky doole la jaay, moo taxoon ñun tam ñu jaay ko doole. Mais ci jaayante doole bi ñun ñoo dem ba ci biir xaw a laal frein, c'est normal, ndax li ñuy xeexal pour lan man leen woon du ma live ci vie privée. Ñun ñii di live fekk ñëpp gars yi def nañu foofu ay erreur, parce que xam nga lan, dañu sénégaliser woon combat bi, fàtte ni Ousmane Sonko ñi mu jotel xajuñu ci Macky Sall, xajuñu ci moom. Buñ ko ne defal day def, c'est que Macron lañ naan defal mu def, asuma la Macky Sall. Biñ nekkee ci vie yi, c'est bien beau nag yàqante tojante bi, mais ñooñu faluñu leen, ñooñu duñu leen fal, malgré que ci biir système bi la ñuy dundee. Mais xoolal à quoi ça a servi aujourd'hui. Ñoom ñu ngi dox seen soxla, Marème Faye Sall mu ngi fecc ay fecc. À quoi ça a servi? Falaa leen ne woon combat bi, xoolal nañ ko teg ci éveil, nañ jàngal xale yi, nañ leen jàngal rek, buñ tàyyi ci jàngale bi, parce que bu ñu yeewoo fii Macky du leen téye. Mais dañuy personnaliser woon combat bi ba mu ëpp. Personnaliser combat bi dëgg rek neex Yàlla. Man dama ñëw rek teg ko code nee neen Casamance, ku wax Casamance ma tàgg sa taxaw. Waaw, parce que dañuy foogoon ne combat bi Sénégal la yéen, ndekete système bi gën na yaatu Sénégal ak Casamance. Système bi gën na waaye yow système bi liy xeex Sonko rëy ba jaaykatu café Touba yi si bopp koñ gi ci ñuy xeex Sonko la ñu bokk, ndax ñoom ñooy boole booy. Li ñuy xeexal a yaatu. Bi ñu fogee ne ki nekk sa koñ ngay xeexal, ndax nga sa bopp. Xeexaloo Bougazelli, xeexaloo ko Lat Diop. Lat Diop dañ koy jox comme yow Ni ñu lay corrompre, dañuy corrompre la Jóob ne ko saagal ndey Sonko. Xam naa bu baax lu may wax. Lii xeex rëy te lii xeex ñoom moom Ndakaaru, restaurant bu fa baax ñoo ko moom. Foofu nag la ñoom Akhenaton ak Mollah Morgun wala dellu si, ndaxte ay dossier ñoom Farès ak ñooñu boobu ñoom ñoo ko maîtriser. Man moment bi ko ñooñu di wax, dama leen ne woon waaye ñii ñu ngi ci biir dëkk bi, mënuluñ ñu dara. Ndekete moment bii nag ñooñu ñoo defar waa ji ba cerner plateau ba yokk ko fit, ba ñoom ñoo imposer seen candidat ak France, pas Macky Sall. Ñoom ñoo ñu nekk Sénégal, mooy juif yooyu gars yi daan tojal fii, juif yooyu bokk ci jënd armes yi, ay ñoom Ilimaan ak Laam ak xaw ma naka Laam, ñoom ñëpp ndekete ñu ngi ci deal bi. Ñoom ñoo takk seen fit, jël Sonko tëj ko, Macky encaissé. Comment ay nit ñu weex mën nekk ci dëkk bi? Non, man daal ñoom moo laa gars yi ku xam seen affaire yi, yónnee leen lii, dagg leen ko rek. Ñoom nañu defaat seen live yi si ñoom Farès, mooy juif yooyu nekk Sénégal. Ndekete moment bi ñoom ñoo ñu tànc sot, andil ñu armada, andil ñu fa ay mercenaires, lu ne la ñu andil teg. Léegi nag combat bi dafay am ku mën jàpp ci jëndum portable na ko jàpp, ku mën jàpp ci defar cocktail molotov, lu ci waay mën jàpp na ko jàpp teg. Bu leen sonn, Pastef y aura des boucliers humains. Suñu paa yeeg suñu maire yi, suñu paa yi ak suñu maire yi, bu coow li wuree këng, ils seront nos boucliers, ñoom ñooy jiitu coow li. Waaw kañ Thierno Bandom, c'est que boy gis nga nag dossier bi, gis nga nag mënuma ci wax, jox nañ ma ko mais jàngagum ko parce que ñoom moo laa ñoo ko maîtriser. Sincèrement dossier bi su ma ci waxee rek nelaw, parce que tam sama gars yi dóor la méttee. Gars yi moom boo waxee loo juum tam ñu ne la grand nii nii nii, xam nga rek jàpp leen si rek nu ko gars yi live wala man ngeen yónnee ma live gars yi par messenger. Man su ma dégloo dossier ñoom Thierno Bandom bi du jar ma koy lire, maîtriser wu ma ko, sincèrement maîtriser wu ma ko. Moo tax ma leen ni wax moment bi ñun suñu combat fu mu toll muy fukk jëli waa ji. Gars yi paa yi la ñuy def bouclier ak maire passif yi ak jigéenu passif yi li ñuy génnee jiital leen def leen bouclier humain. Ñëpp a ngi saaga armée, ñëpp a ngi saaga gendarmerie, mais jot na nag ñu delloo leen seen dignité. Gis nga nit am na fooy toll ci combat, boo demee ba moom moo fi sës, moom rek nga yaakaar, galvaniser ko moo gën. Ñun ñoo leen fayal jàng. Encore une fois, c'est pas Macky Sall qui est l'armée nationale, c'est pas les généraux saint-cyriens là. Billahi bés bu réew mi ñaawoon tey te metti metti réew mi day ñaaw, Macky du fi jóge jóge bu sedd. Gars yi, Macky du fi jóge jóge bu sedd. Mënuma dugg ci lépp, mais Macky mënu fi jóge jóge bu sedd. Alassane Ouattara mënul def ak ñun 2024. Macky Sall tëb na, mooy mbaalu tëb na, Barrow day tëb, ñoom ñëpp kenn du def mandat, mënul nekk. On a besoin de nous unir. On a besoin de nous unir. Macky mënul dem dem bu gajaf, mënul nekk ndax moom xalaatu ko. Macky du dem dem bu yomb de, gars yi maa ngi wax rek. Macky du dem dem bu yomb. Préparer leen fight bi ngir Yàlla. Soyez sur vos gardes, heure bu ñu leen ne tàkk na rek na tàkk. Macky dina provoquer ba def lu mu warul def. Li muy wàcc ci Sonko, ñaari option lañ ci am. Ñoom ñaari option lañ teg nii pour Ousmane Sonko, ñaar. Gars yi, ñaari option lañu am ci Sonko. Booy moment yi ñu ngi bëgg a rey booy Casamance yi, ñu ngi leen noq noq yi métti ramas nga ne ma Macky duggul Casa mu fay dugg. Gars yi ngi noq booy ramas ay booy jéeju, yónnee nañ ma message yi. Jàpp nañ ay booy élève, dóor leen dóor yu métti ndax lan sor ay bracelet. Si loolu la Moussa Fall dem def, gisu leen ne Moussa Fall si boppam mu ngi biir Zik. Bunkering la ñu commencé di ratisser noonu, dugal fa armée nationale. Moom may xool ratisser civil comme militaire lañ nekk ni di def Casamance. Mais yéen waa Ziguinchor bu ko gën kenn gën teeru. Mais Macky du fi jóge jóge bu yomb. Macky du fi jóge jóge bu yomb, maa bañ.
Naa bañ. Boy, préparez-vous, soyez sur vos gardes. Gars yi, ñoom li ñu pare pour Ousmane Sonko ak li mu dem defi ci dex ba, li ñuy sacrifier yëpp, yooyu Sonko moo ko waroon def, bañ ko. Léegi Macky da koy dem def loolu. Patriote yi xam nañ fi may waxee. Amoon na loo xam waroon nañ ko def, moment yi ñoom dugg nañ. Non boy, foog ñu combat. Xam naa lu may wax. Nañ leen xeex, nañ leen xeex. Xeex daa bëri façon, xeex daa bëri façon, gars yi, xeex daa bëri façon. Nañ leen xeex. Code mënuñu waxee lépp fii. Nañ leen xeex. Soyez présent partout. Waajal leen seen bopp, pare leen seen bopp. Ndoxu robinet ni ngeen koy naanee, dee leen ko sóor, calculer leen lépp fu mu toll nii. Merde, Macky mu ngi nii di dugg Zik. Yéen waa Zik, tim na dex bi ba pare ak hélico, ça va passer. Moo tax nag damay wootam suñu gars yi. Ñun tooboor tey la woon suñu sarax bi, saraxu lool bu mag bi, ñëpp sol nañ lu ñuul ñëw. Mais Macky, ah, damay woowaat sama gars yi Ziguinchor de Jantal Mara jub. Foog ñu yëkkati xale yi. Ñun duñu waa Dakar, parce que waa ji nii li mu sañ, ñun sañuñu ko ci gàllaaj. Modou Lo sañu ko. Gars yi, bu joolaa demee bay xon, bu joolaa demee bay ñaan ba jël nag def ko ci ndox, nag bi ñëwaat, nga dugalaat ko, nag bi ñëwaat, nga dawal gaal sànni nag bi mu ñëwaat. Macky Sall li mu sañ, sañuñu ko. Réew mi buñ ko déstabiliser wul, Macky il va nous déstabiliser à jamais. Macky buñ ko tojul, dinañu toj à jamais. Xam nga ñu ñoo bañ déstabiliser réew mi, mais ma ñàkk sama ndey, Macky dinañu gis kii bu ñu dëggul ndeyam dina rey ñu bari. Ndeke accident yeeg yëpp booy moom la. Kii bu ñu dëggul ndeyam, Macky dina leen rey yéen ba ngeen jeex tàkk. Te lim ko neex moo fi am. Day jaar Banjul ci Baro Mandinko Mandinko uleba soose yi wër nañ ko, dañ koy wër parce que ñu ngi préparé seen lépp. Dañ lay wax ay sacrifice, di la wax ay sacrifice ba nga ne c'est impossible, nguur warul jal yi, nit mënu ko jar. Mais moom si éliminer Sonko te kenn du wax, jaral na ko ko te kenn du wax, da koy jaral. Même ci baatin day dóor booy bi mu daanu te kenn du wax. Moo tax nag te booy bi si ñun la yaakaaroon. Bàyyi leen di ma wax ci waxu politique bi, waxu Yàlla ak di mystifier affaire bi. Ñii ay nit ñu xaraam lañu, ñooñu gën ñeme Yàlla. Ñun xeex bi dañ ci xaw a ragal Yàlla bu mu ëpp. Da ngay wax sax ay ñoom Jibi Njaay yëg ko Yàlla baax na. Déedéet, taal du Yàlla baax na. Li ngeen di dajale nii, boo leen ko defoon tuuti ci bagage yi ñu contre Macky Sall, dañuy dóor ndeyam mu daanu. Bii heure booy jóg nañu xeex. Xam ngeen bu baax fi may waxee. Li yeew booy Dakar, yéen waa Pastef, xam ngeen ñaata moo koy financé pour booy yi jóg jël nguur gi jox ko militaires yi, def transition, Sonko génn, ñu dem procès yi, tëj ñoom Adji Sarr, tëj ñoom Mame Mbaye Niang, ay juge Mamadou Seck ñu radier seen ndey yi, ay commissaire Cheikh Yàgg, ils ne seront plus fonctionnaires dans ce pays, dootul mun nekk. Mais c'est dommage, c'est dommage. Nay téye sa loxo, waa ji di def di leen won am opposant yoo xam yëg nañu lépp ba pare. Maa ngi gis benn vidéo bu may tëjee pour clôturer. Maître Khoureychi, Maître Khoureychi, booy prisonnier yi waa Kaffrine ñoo ma woo ne ma: "Mais grand, yow yëgoon nañu ñu ngi saaga Khoureychi." Ma ne ko: "Kan mooy saaga Khoureychi?" Mais moom li loi wax la wax. Après ma gis vidéo bi, ma gis benn waay dëkk saaga. Gars yi juum nañ de. Ah, paa boobu de, man de bi ñu tàncee sama boy yi, Comme ni ñu koy waxee, booy waa Casamance, région bu ñu leen munti tànc ba Fatick, Gossas, man personnellement dem na fa si loo xam ne yónneewu ma ko fissin ba fissin booloo jeex. Man personnellement, ay prisonniers Casamance yi nii du sax Clédor laay woo. Xuree si yorul sama numéro, mais man par communication toujours damay am ku ma lay codé direct di jaar si moom, may wax ak yow, mooy dox affaire prisonnier yëpp. Te fu mu dem, bu xamee ne dañ lay dóor, dafay bàyyi ci boutique bi xaalis. Xuree si bi ma gis keroog mu def vidéo bi muy wax, mu ngi lox. Kon moom moo ñu gënoon énervé, ndax xam ne lu justice def du yoon. Gars yi, combat bi dafa toll foo xam ne soxlaatul ñuy jiñ kenn leen. Xam lan moo tax Khoureychi mii, yow Khoureychi ñaata temps la def ci affaire bi? Gars yi moo ci leen di jiñante quoi. Xam nga man affaire bi daf ma déplané bi ma gisee ñu koy saaga, ñu naan traître la, mooy infiltré bi, di ma tiit. Dama ne ah, ku lii moo tax ñu bëri daw. Boo supporté wul saaga bi, après da ngay daw. Fekk moom c'est un grand homme. May wax ñeen naan ma dafa delluwaat ci kàddoom. Déedéet, ñoom conférence de presse bi ñu def, parce que état mënuma dugg ci lépp. État moo wax su suuf, parce que état xam na ne Sonko mu ngi ci liste bi, mais ndax état va prendre ses responsabilités le 20 bi? Ñoom leer na leen ne nekkul sept sages yi ñoo d'accord pour éliminer Ousmane Sonko. Badio Camara kese moo jël ay responsabilités am, ndax moo ko engagé ak Macky Sall. Moom il a pris ses responsabilités encore une fois. Bu ñu leen deewul woon, waxu Khoureychi bi la ñuy yot, mais dañ leen dee, moo tax ñu ñeme toog naa ne candidat Sonko. Déedéet, bàyyi leen di débattre ay kii def na lii, kii deful lii. Déedéet, avocat yi ñu ngi seen job di ko dóor ngir Yàlla. Yéen ñun nañu fexe organiser wu def bloc pour combattre, pas pour les autres opposants, mais pour nous-mêmes, parce que fexe nañ ba def seen bopp ne nous sommes minoritaires. Fexe nañ ba def seen bopp ne nous sommes minoritaires, parce que combat jot na, ñun xeexuñu. Moo tax bi pa dama leen di ko wax, bu xeex jotee, bu leen xeexal kenn ku dul seen bopp. Bésu dee bu jotee, ku dund gorewoo. Te élection yi, bu ñu deewulee, système bi du fi jóge. Maa leen wax lii tey, bu ñu deewulee, système bi du fi jóge. Macky est prêt à tout. Soyons plus déterminés que lui. Affaire bi, soyons plus déterminés que lui. Effectif yi ñu yokk ci liñ daan def par deux personnes garde kii bureau de vote, déedéet, bii pas du ko def. Ils auront des balles réelles. Te chargeur xoola ay 24 coups lay def wala 12 coups. Chargeur lu ñu leen ci dóor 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 ay rafal, bu leen dóoree benn chargeur, balaa moo wàcc beneen chargeur bi ngeen ñëw waay jaw rend ko ba génnee butit ci mbedd bi ñu gis. Looloo fi nar a xew. Ville yu nga xam ne Sonko ko moom, ça ne sera pas la gendarmerie régalienne qui va se charger de la sécurité, mais la gendarmerie de Moussa Fall et de Macky Sall et de Marème Faye. Maanaam Ziguinchor, Touba, Dakar, ñoom Jérôme ñoo koy gérer ak ñoom ñoom. Yéen yaa ngi ni toog démb, gars yi ñu ngi def seen réunion planning, décortiquer lépp teg. Yéen yaa ngeen si ñooy gagné di rêver. Bii heure xam nga ci loo leen waroon nekk ay grenade, grenade militaire yi. Fexe leen ba am foo leen koy jëndee. Fexe leen ba jàngal booy nu ñuy décapiter grenade. Loolu laa leen gën a gisee. Fexe leen ba jàngal xale yi kër politiciens yi xaalis mu ngi fa, ay machine xaalis mu ngi fa. Fexe leen ba jàngal xale yi naka la ñuy def ba jëli ji seen xaalis biir kër politiciens yi, te bàyyi di jël gaal foog ni tubaab bee yore xaalis ba tey tubaab yoratu ko, mu ngi kër ñoom Farba Ngom. Fexe leen ba jàngal xale yi ne policiers ak gendarme yi nekk seen koñ, tànk yaa ngeen ni xeex di leen baal ñuy dem, dañuy ñëwaat tiir leen ay fetal. Boo leen xeexatee ba nungu oto ko leen fa fekk, damm leen tànk bi, ñu dóor ko absence, kooku day toog 60 jours. Policier, gendarme yi dëkk seen koñ, boo leen xatalee dóor seen ndey, seen njaboot yi dëgg lacrymogène seen biir kër yi. Bu ñu leen lacrymogène si mbedd yi, ngeen ñëw taal si. Gis affaire bi jaratul dem taali pëna. Koñ par koñ, gox par gox, Sonko yàgg na leen dóor code boobu.
Policier ak gendarme, seen njaboot yi xajuñu ci biir nguur gi. Maa ngi leen di préparer pour le 25 février au soir. On va combattre de force ou de gré, de force ou de gré. Yéen a féetewoo maslaa léegi, Macky mu ngi féetewoo xeex. Ñun nag, heureusement, kenn si ñun bokkul Pastef. Sempi ngeen ñi ci bokk, ñu jël seen responsabilité. Man dama dugg ci débat de bas étage. Combat bi endurance bu rëy lay laaj ci. Newoon naa leen, même bu Sonko fa faloo, tant que le 4 avril jotul, bu Sonko faloo, bu défilé militaire am, kañ laa ko wax? Man leen, même bu Sonko faloo, bu défilé militaire amee, ñu door ko bal ci 4 avril boobu, day bàyyi. Bu Sonko faloo, première année bi du def défilé militaire. Xam naa bu baax lu may wax. Sonko xeexul ak Macky Sall. Macky Sall pion la ci ñu muy xeexal. Les jeunes kan booy xabtal seen nday laay def. Problème mu 800 000 francs la de. Macky Sall, xam nga lu muy suul nii? Ay xale yi jigéen, xale bu jigéen lay suul nii. Yéen Dakar, si tuuru yonent 63 nag, ci tuuru yonent, ci atu yonent boog 63 nag. Xam nga Sonko fi nekk di jullee ko woor. Léegi nag ci égrégore arabe lañ ko mujjee jàpp. Inde xool nañ Sonko jàpp ko, Malgache, Mekaremes, Érythrée, dëkk bu nekk dem nañ fa, jàppuñu ko. Ab égyptien mu jël jàpp waa ji, te ci ay chiffres la ko jàppee. Man ay chiffres 63 sax xaw ma woon ne am na noonu importance ci man. Chiffre dee la, ndekete mooy chiffre bi leen dernier bi. Ndella Madior, bul wax. Ndella bu takkee fitam, ñu teg ko procès public, mu wax lu kenn mënta dégg, mu wax loo xam ne di ngeen xeeb sëriñ yu bari. Yàlla nañ Yàlla di jéggal. Bu waxee di ngeen xeeb ñu bari. Moo tax dossier boobu du ma ci sori, nañuy romb rek. Ndella def na, deful, def na. Gars yi, li mu def, xoola xale yi dee nañ ba pare, on passe, on passe. Nañ bàyyi mu sedd te bañ ñu wax. Gis nga, réew am na fu muy toll moment bi, coow li, coow li, coow li, nañu jàpp Macky Sall, rey ko ba pare dem transition. Sinon ñoom ñooy toogaat jiital ñu jëm ak ñoom yemal xiyam. Te Sonko bokkatu ci programme mu sax 2029, bokkatu ci même programme mu 2029 nii, bokkatu ci. Te ñun ñu ngi naan Sonko 2024. Kon ñu naan ñu ay plan B day faloog. Ku dul Sonko mënoo jël élection bi. Ku dul Sonko, t'es dorable, parce que ton dorable, c'est justifiable. Waaw. Tey xam nga, tey bu doon tey ñu ngi naan Birame Souleye Diop mooy plan B. Ah waaw, Thiès, c'est une grande ville. Su boobaa lu Macky sàcc, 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 Amadou Ba deuxième tour lay dem de. Nay leer. Bu doon Abass Fall, dinañ ne waaw, moo ngi Dakar, moo gagné mook Bart. Abass Fall mun nga layool deuxième tour am, mais Bassirou kenn mënu ko layal buñ ko sàccee, ndax gañewul goxam. Xam naa fi may waxee, waaye gars yi, waxuma waxi politique, logique laay wax. Aywa, waa léegi diw baax na, ñu ne gañewul ci ay mbokkam, ay mbokkam ne gañewul fi ñun. Waa léegi ku gañewul ci ay mbokkam, ñu bëgg ko jël jox ko Sénégal, ngeen bëgg a yéen gars yi duñ ci profité lëbët carte gi, jaxase élection bi. C'est que da ngeen di wax ak ay xale wala da ngeen di saw di jaaxaan quoi. Yéen, c'est que ni ngeen saw di jaaxaan. Kenn rek laa leen di ñaan, Mimi Touré, bàyyi leen ko mu dem. Li ngeen bëgg a def nii, ça ne passera pas. Anta Babacar, elle n'est pas aussi capable que ñun pour ngeen bloquer Mimi di bàyyi. Badio, Père Cheikh Tidiane, yow jullit nga, bàyyil Mimi dem. Du sama candidat, je n'ai rien contre elle, mais itam Sénégal laaj na tam ñu jàppale Mimi. Gars yi dañ ko bëgg a sacrifier quoi. Laaj nañ jàppale ko. Gars yi dañ ko nar a sacrifier nii, ñu def Sonko, mais moom it moo ko sombi woon. Point final. Man moo tax wóoluwuma ko. Lenn rek laa leen di wax, soyons prêts. Booy, kenn mënul wax lépp, kenn mënul wax lépp. Les jeunes, non, non, non. Gis nga, le 20 janvier, boo leen préparé tam le 20 janvier, xool politiciens yi ñooy gën xëppaat leen ndox bu sedd. Xam nga lan moo tax ñu leen xëppaat ndox bu sedd? Booy, dajale leen seen moyen de combat li lay war a suuli, defar leen seeni masque, defar leen seeni lépp. Booy, di ngeen xeex ma ñàkk sama ndey, di ngeen xeex le 20 sax bu affaire génnee ba le premier février. Gis nga campagne gi bu naree jaxasoo, coppet la ñuy def Sonko, noq ko Kédougou. Bu coow li bëree nag, ah, Ñu defal ko bagage, coow li jeex, mu dem. Gis nga Macky, il est prêt à enterrer ce gars. Basuma mbari mënuma wax lépp, mais il est prêt à l'enterrer. Confession de foi la def, il est prêt à l'enterrer. Confession de foi la def moom, il est prêt à l'enterrer. Te pour l'enterrer da koy jaral ne xoola 18 heures puis ñu ne leen diw moo gagné, pëm, ñu ne leen Sonko a été éliminé. Kese xeex bi, loolooy programme mu kese xeex bi. Bu ñu xeexul nii ba Sonko génn ba le 25 février, système bi day gagné. Bu ñëpp wàccee ci tali bi, bu Sonko dundaatee 2 heures de temps, ma xàcc ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, ma yaakaar àdduna alaxira, ma xàcc. Bu Sonko génnul ba le 25 février, man de sincèrement kon kenn du ko fi campagne. Sonko xam na bu baax fi mu doon waxee nekke, mais bu bokkul campagne, le pays sera au chaos, parce que moom xam na ne système bi nekkate pour ñu sàcc élection yi ci moom mu nekk prison lay mun a nekk. Sonko li ñuy jël teg bàkk si baatam ko, Sénat taxaw na, ah, résultat provisoire tel, 51,72 et quelques pour cent. Boo leen wu ñu ne leen ah, Sonko bu yëngatoo paaka bi da koy rendi. Kon léegi naka la ñuy def? Conseil constitutionnel 2 jours après mu ne waaw, c'est acté, 52 %, jarul ñuy dem deuxième tour. Xam nga lan moo tax duñ dem deuxième tour? Parce que xoola, paaka baa ngi fii tegu, bu Sonko yëngoo ñu rendi ko. Gars yi dañoo waxtaan démb seen biir de, mu ngi tegi pexe rek naan dañuy koj Macky. Moom it mu ngi ay tekkatu pexeem, te ñoom ak minorité extrême lañ, ñu nekk ak mbooloo ragal leen. Ba moment bii nii mënuluñ Sonko dara. Fii ba le 25 février mënuluñ ko dara, mais le 25 février bu xasee tax mënal nañ ko dara. Je vous avertis nag, xeex par force, dem génnee waa ji par force, wala ñëpp ñàkk, ñu reprendre à zéro rek laa gis. Te bés bu ñu laalee waa ji, ñeneen ñi borom takku der yi ngeen di saaga, ñoom ils vont prendre leur responsabilité d'une autre manière, et su boobaa tout le monde va subir en même temps. Te Yàlla nañ fi def sax 20 ans ndax mu tane.